Boo nee sallallahu ala Muhammadin, Yàlla nee na ma def ko ci yow 10 fois. Benn fois rek doy na ci Yàlla. Maanaam Yàlla def ko ci yow benn yoon, une fois doy na sëkk, ëpp na sax nag, ndax benn Yàlla yi dafa garaaw de. Yaasin Demba, xoolal benn Yàlla yi, nañ calculer benn Yàlla yi. Asamaan ci benn Yàlla yi la bokk, ëpp na waa àddina. Suuf ci benn Yàlla yi la bokk, ëpp na waa àddina. Moo tax bu la ci jëfele, bu la ci defee benn rek doy na sëkk. Yàlla ne la boo nee sallallahu ala Muhammad benn yoon, ma def ko ci yow 10 yoon. Boo ko defee 10 yoon, ma def ko 100 yoon. Foofu Yàlla dafay defante, ci yonent bi lay defante. Nga def ko 100 yoon, nee na ma def ko 1000 yoon. Nee na nga dem ba bay defanteeg man def 1000 yoon, Yàlla nee na dootuma am fu ma yem. Xam nga ni ji waay daa bokk ak cem. La ilaha illallah, alayhi salaatu wasalaam. Moo tax nu ñëw tey, teel na maa tàkk de Yaasin, damaa sañse nag. Macha Allah, génne nga ko ka Yaasin, génne nga sañse bi.
Seyduna.
Ah, li ma aligné nii, def rouge, def kii, ah waaw, def vert. Sama waaja cayam yónnee la waxande de la ma yónnee, waxande mu fees del ma mara yee waay cim bëggut ma rafle. Al na Yàlla dolli koy ndam. Soo defee bokk yi ñëw nañu ci yor yoru Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ànd ko ak ci 18 bi soxna Yaasin mi nga xam ne tabaarakallaahu moo ko géré. Di ci nuyu ñëpp, di ci ñaanal ñëpp Yàlla jàmm, di wax ni rek sunu xel a ngi ci yéen, yéen itam sunu xel a ngi ci seen xel a ngi ci nun. Tabaarakallaahu, nu ànd ko ak yéen ngir rek mën a waxtaane tuuti ci li nga xam ni mooy émission bi. Tabaarakallaahu, ay dénkaane du ñàkk. Yaasin, noon naa la man bàyyi naa yooyu, waaye tabaarakallaahu, xam nga am réew bu demee nag bay tollu fenn fi, da nga koy def ngir jëmmi Yàlla rek, donte ñaari nit rek mën nañ cee jariñu. Dafay am solo lool pour que ñu mën koo waxtaane. Waaw, man cee dellu siwaat incha Allah.
Këriisu bu wér la saafante ka jamante ka Yàlla. Bu wér de saafante ka Yàlla. Di watlu aqi boromam, waslu aqi morom, waslu aqi dakaaleem ngir ga Yàlla.
Moom Seyduna Muhammad, ku mu dajeel moo lay jëkk a nuyu si bu wér, di saafon di saafo anteeka jàmmanteek aka wutee gaa yi, barke Rasulullahi. La ilaha illallah. Koo xam ne bu ngeen dajee moo lay jëkk a nuyu si, te moo man gaa yi, moo gën gaa yi, moo gën gaa yi ba noppi di la jëkk a nuyu. Moo tax nit ñi war nañuy jàngaat ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir roye ko ko, ngir roye ko ko. Bu la Yàlla joxee cër, jox la daraja, nga jiitu ñëpp, raw ñëpp, ne ca kanam, war ngaa wàcce waat sa bopp ba nga xam ni di nga am ca jikko yonent bi, ndax yu bari yuñ la jàngal ci sallallahu alayhi wa sallam noonu la demee. Kere bi ko Yàlla wooyee, xoolal li gën a garaaw mooy Yaasin Demba, dafa war fas wi, fas wi gën a rëy ci fas yi la war wuy. Maanaam buñ la doon wax dañ la naa avion jet privé bi mu yéeg keroog, boobaak tey nit yéegu ca. Waaw, muy alburaax ma mu yéeg ak ñoom rëf-rëf ak ñooñu, Jibril jël si ko. Waaw, loolu boobaak tey nit yéegu ci. Waaw, moom sallallahu alayhi wa sallam, ngir woyefal boppam, keroog bi mu yeggee dem ci ki nga xam ni moo bind nit ñi, muy Yàlla suñu borom, foofaa gën a kawe fo waay mën a ne, foofaa la gën a kawe. Yonent bi war li gën a kawe dem ca ka gën a kawe. Waaye keroog bi mu wàccee, mbaam la war. Bi mu ñibbisee ci fajar gi, wallaay mbaam la war. Am na gaa ñoo xam ne nag, wallaay la adim, waxuma la président de la république recevoir la rek, waaye premier ministre recevoir la, da nga koy gis mu daal di changer garde-robe ba, di semer, di semer. Allahu akbar. Nit a doy, nit a gaaw a yéeg. Te ndeysaan, li coow li bari bari, lu ko ni xuret mu daanu fi suuf. Ndeysaan, bu ñàkkee, bu ñàkkaatee, day daal di dellu ci suuf. Bu ko dee dikkalee, ñu xam ni lépp dëgg la.
Booba Yàlla.
Moo tax tabaarkalaw tey nag, xam naa ni bala ñuy dugg ci animation bi, xam ngeen ni seen bis baa ngi noonu.
Seen bis baa ngi noonu. Yacine Demba, da nga maa war a génneel fii annonce ba ñu gis ko nag, gis Alaaji Njaga ak sañse ba nga xam ne le 10 décembre yor yoru Seydina Mohamed bi moo créé woon groupe sallallahu ala Muhammad. Fii la woon ñu ni man nañ def groupe sal soppey Njaga Sekk. May leen ah, Njaga de du yàgg, Njaga amu ci solo, nañ ko def ki nga xam ne du fi jóg te ku ko sopp am dara, muy yont Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Nañ ko def groupe am, ñu créé ko fii muy groupe sallallahu ala Muhammad. Xam naa ajjuma ji ñëw moom faaw ma wax, faaw ma invité leen ñoom, ndax groupe ba dañoo booloo doon benn, àndandoo doon benn. Ñu war a def conférence nag le 10 décembre incha allahu taala, war koo defee nag tabarakallahu fii ci Bourguiba, ci jàkkaarloog école police rek direct. Waaw, école police noo jàkkaarloo direct ci buntu bu mag bi ci Bourguiba bi rek, immeuble Alxayriya bu sëñ Abbas Sall boobu lañ koy defee. Oustaz Pape Hann moo nuy defal waxtaan wa ci naka la ñuy soppee yonent bi. Waaw, loolu rek la, mooy ku sakkanki. Pape Hann nee na mooy ku sakkanki, loo laal ci moom am dara. Sunu coow yi yëg, sunu wax yi yëg, nii ngeen gis nu mel ne akus néew du kenn, Moustapha la. Billaay maa la ko wax. Moo tax booy wax ak booy way ak loo mën a def rek, yonent bee ca gën a yay. Sëñ Moussa Ka way na ko ni te waykat wa daan way Moustapha mut la jomba way, ku koy jomba way buntam la ñuy tëj ba dootu wéy.
Guddi rakka la woon bi daawu fa jóg hata saka xaat ma.
Moom moomee moo tax Yàlla dagg sunu bàll yii ñuy wax aka lu ne nu dugg ca rek. Kooku la, yonent bi la. Yàlla nee na seen bàll yi ngeen di wax yor seenu làmmiñ, nee na sallallahu alayhi wa sallam moo tax ma dagg ko. Waaw, moo gën ñëpp, kenn du moom. Ma ngi noonu. Kon nag mbokk yi, damay daal di ñëw rek nu dugg ci animation, bil leen téléphone bi. Xam naa ñaari baat yi dénkaane rek. Maa ngi dégg, xam naa dëkk bi daal moom li saa boo xëyee nag di nga am loo war a wax. Nee naa leen saa boo xëyee rek am nga loo xëy mën nga ca ni diut loxo daal di cay wax. Ah waaw, te doo xam lu mu bëkk. Démboo Njaay nag maa ngi seetaan kooku, dama li leen man du daaw bëgguma woon a tudd tuuram sax, ndax léeg-léeg nit la mu bëgg boo ko ca jàppalee, xam nga léeg-léeg nit day maanaam day dem dugg, day dugg ci lu ñuul kukk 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 ngir rek faalewu ca, na ca am xaalis rek. Benn waay buy wax naan jàkka yi dañoo war a xam na ko de, dofut de, dof la mu bëgg la bëgg a def, la mu bëgg moom fi ni alal rek moo ko ñor. Na dem ci jumaa yi, imaam yi bu ñu taxawalee noonu ñuy séddalee heure yi di joxe carte yu ndaw yi, nañuy joxe na mu ko waxee dafa ñaaw, nañuy joxe ay nan laa ko mën a waxee sax, mbuus yooyu ñuy jëfandikoo. Waaye boo nee mbuus deesu ko xam, ay protect nañ koy joxe ci jàkka yi. Tudd tur wi, tudd jàkka rek, maanaam dafa ñaaw, dafa bon. Tudd tur wi, maanaam tudd jàkk, tudd tur wi dafa bon. Yow nga ni ustaas nga, imaam nga, terewoo njaalo, terewoo lu bon, xeexoo pour mu jóge fi, parce que dem nga ba mu rëcc ba maanaam même bu rëccee nit ñi, même bu nit ñi bu leen affaire bi rëccee itam, yow miy jullit boo ci desan di kenn war ngaa xeex ngir njaalo deñ ci àdduna bi. Waaye nag ku ni jullit laa ba noppi ni man njaaloo naa ba tàyyi, def naa nangam, def naa nangam, kooku lislaam bu fi nekkan tey da koy tër rek def ca la mu cay def, parce que moom moo ko kiyal boppam, moo ko waxal boppam. Te bokk na ci atte yi li dañ doon wax ne njaalo li koy firndeel mooy ñeenti nit ñu bokkul fu ñu jóge, mbaa boroom ni man mii maa ko def. Moom nag wax na ko ay yoon, nee na njaalo naa ay yoon yoo xam naa daal léeg-léeg da ngay gis nit defe ni dof la, defe ni nit la, fekk na ndeysaan. Xam nga ak réewande buñ ko bu wuteeku ndof rek daa coos. Ak réewande bu wute moo ko ndof ñoo yem. Moo tax boo leen dee déglu doo leen mën a bañ a wax, doo ci mën a bañ a wax, doo ci bañ a ñàkk a wax, ndax offensé bi mu offensé, noonu lañ koy waxee Yacine Dem, offensé bi mu kon comme xam kon yow xaman nga li may wax. Waaw, kon naa ne offensé rek, man loolu rek laa ci doon wër pour nga xam li may wax. Bi mu def sénégalais yi rek diine ji, loolu moo jar wax ci. Mooy ngóor soosu sant Siise wax wax ju ñaaw ci nañu def noo nañu jël ay capote ñu di ko séddale ci jumaa yi. Maanaam tudd jumaa, tudd capote rek, loolu musiba mënu koo gën a ñaaw ci aw làmmiñ. Léeg-léeg nag nit ñu tëggal nit ñu Yacine Demba, addina bi xam nga nu muy doxee léegi dafa garaaw.
Nit ñi du li ñuy wax sax du seen passion, maanaam passion amatul. Journaliste bi, journaliste dootul passion. Xam nga lu muy wër? Am xaalis. Sëriñ bi ni day ñaan dimbali nit ñi am Yàlla, dootul passion. Théâtre kat bi, loola du passion. Footballeur bi, loola du passion. Maanaam nit ñi nekkatuñ ci affaire li la neex nga xam ne yow da nga ciy am pour passion lañ koy wax. Waxuma passion bi ñuy lekkee de. Waaw, passion, passion. Kon dama koy nekk passion. Waaw, nga xam ne lii sa bëgg-bëgg la, boo ci amee xaalis ak boo ci amul xaalis ne ci rek. Nekkatuñ ci loolu. Léegi ay technique la ñuy def, di xool nu ñuy defee ba dox ci sa xel, dox ci sa kaw pour mus sa dara. Xam nga kii Balla Gaye laa ba Balla Gaye ba muy bëree ak waajooju kii waay Tin, Tapha Tine, nee na biñ ko laajee ni ko: "Waaw, yow bi nga jàkkaarloog Tapha Tine, lu tax nga yëkkati sa loxo bi ni nii?" Ñoo ngi may séen télé baag may génne ni nii ni nii Tapha Tine. Xam nga Tapha Tine moo ko jëkk ni nii, defaat ko ko, defaat ko ko. Balla Gaye daal di jël loolu ni ko nii, daal di defaat ko nii rek, daan ko ca. Nit ñi ni ko: "Yow xanaa sa sëriñ moo la waxan ni la boo ko defaatee nii?" Mun leen: "Déedéet, man damaa xam ni loolu ñor na ko rek. Damaa seen mu def nii ñaari yoon, ma xam ne li ñor na ko." Danaa léegi ñëpp nag ci loolu la ñuy dox. Ñëpp, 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 àdduna bépp dañuy xool Yacine ba xam lu ñor Yacine rek ñu dox ca pour xaalis nag. Amatul passion. Waaw, ñëw na de. Boo xamee ni nit ki ma ngi koy dunde, même politiciens yi naan président defal nangam, defal nangam, président nangam nangam, président na def ndànk ba gars yi pour président réussir ñoru leen de. Xam nga lu leen ñor? Seen pochetu bopp. Moo tax dama ko daan wax naan kilifa yi, rawatina kilifa diine ak président de la République, ku jiite mbooloo, ñaar ñii war nga ciy bàyyi xel. Yacine Demba, xam nga ñu ma àndandoo bu yor jikkoy parasol ak àndandoo bu yor jikkoy montre bu yàqu. Xam nga bu ma xam nga loolu lu muy tekki? Àndandoo bi yor jikkoy parasol, xam nga lu mu lay wax? Ah, xam nga lu mu lay wax? Boo ko nee dimbali ma ci naaj wi, muy lay téyel tànk bi. Parasol fi ne lu mu bari bari ma ndimbal ndimbal, fekk téyewoo tànkam boobu mënulu la dara. Te loolu boo jàngatee nag di nga xool, bari na, bari na ñu ñu joxut, ñu ñu joxut ñu bàyyi, bu ñu leen joxee ñu jàppaat. Kon passion amul foofu. Te xoolal état yu jëkk ya, xoolal politiciens yu jëkk ya, dañ daan wax diw, ñu ne waa kooku am de ay waay boobu français fu ma koy jële ji. Sëñ Mbacke Ndiaye, dimbali ma gaaw. Daa nga gis politicien bu mag bu fi gaañu comme Tanor Dieng, ñu ni kii la. Yëpp tam looloo tax ma teg la fii. Am na xaa politicien boo xam ni kenn mësulaa dégg ci yu demee noonu, Ousmane Tanor Dieng ak ña dem. Bon, référence, waxuma référence, am na nu ko politiciens yi di tudde. Waaw, dina ñëw. Maanaam dañ ko war a def koo xamee ni maanaam di nga politique ba mu jeex, te di nga politique, waaye kenn du la mus a gis nga yëngalum réew. Yëngalum réew moom musiba la. Manees na ko fa def ba mu yegg, nga def ko ci technique, def ko ci na ngay xalaate, def ko ci nangam nangam, te génne ciy fen nag. Nañ ma jégal kàddu gi, wax lu du dëgg moom. Ah, sëñ Abdou Lahad Mbàkke nee na, Cheikh Abdou Lahad nee na, Cheikh Abdou Lahad moo ni booy wut nit na nga wut koo xam ne lu mu la wax ren, bu déwénee waxam dëppook jëfam. Waaye sëñ Abdou Lahad, xam nga lu mu ca teg? Nee na koo xam ne bu la waxee booy jóg wax jay teggi ku. Sëñ Abdou Lahad nee na lu mu bari njariñ bari njariñ, bàyyil mu dem. Xam nga léeg-léeg am ko bari njëriñ, waaye lu mu la wax du dëgg. Sëñ Abdou Lahad nee na lu mu bari njariñ bari njariñ nag, bàyyil mu dem, du la jariñ dara. Kon tabaarakallaahu, ma ngi noonu, nanu góorgóorlu ci kàddu yi, dana nu gën a dimbali. Jikko yi ma doon wax ci Sayyiduna Muhammad léegi rek la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga Màkka bi, xam nga turu Muhammad wi ngay dégg, Muhammadu Lamin, maanaam du turu lislaam. Tur yi moo fi jiitu bi ñuy yónni yonent bi. Yonent bi dafa nekk ci Màkka, moom rek doon fa jullit, moom rek doon fa yonent. Booba affaire bi ñëwagul, waaye moom rek moo fa mel noonu. Diine wàccagul, dara wàccagul. Sallallahu alayhi wa sallam gën a jub ñëpp, gën a tegu ci yoon. Dëkk bi ñëpp daanaka ay sàcc lañu. Ba sa xaalis, sa saak bi boo koy teg fi, bu ñu ñëw di ko jël. Banque amut benn banque booy denc te duñ ko sàcc. Léegi yonent bi génne affaire boobu, ñu bëgg koo rey, ñi ko dañ lay rey. Ñi ko bëgg a rey amuñu ku ñu dénk seen xaalis, ñu ni moom kat mu ginnaaw bëgg nañ koo rey, waaye moom dëkk bi moom rek a fi wóor.
Dem denc ko seen xaalis ba mujj ñu di ko wooye lool naa ko Mouhamadou Lamine, dëkk bi moo fi gën a wóor. Moo tax jikko dina dem ba sam noon tuddale jikko, xam ni yow jikko ji yow yaa ko amee. Sam noon ki la bëgg a rey, bëgg nga dee, mais dana xam ne jikko ji yow rek ko amee. Tabaarakallaa. Kon Maxtaar, te ji sama wax ji bari na lool. Yacine Demba tey waaye ma ngi noonu. Yacine nee na ma continuer rek, buñ ko yokkoon une heure de temps lay wax, damay wax rek. Waaw, l'islam bàkku naa sallallahu alayhi wa sallam goog gaañu. Ubbil naa leen téléphone bi ci 88 628 14 14, nu waxtaan rek. Dégg naa journaliste yi tey ji dañuy waajal mars, nañ ko defee ci nu yiw rek, comme yi ñoom itam may nañu leen ni leen def leen ko, nañu ko defee ci nu yiw rek. Bu ko defee ñu xeex la ñu war a xeex, xam ni loolu rek mooy dëgg. Dañuy wax ni droit mooy loolu, kenn ku ne yam ca lañu la may, te ñuy maye kenn ku ne la nga war a moom ñu jox la ko, dana tax ab séddoo rafet. Waaw, billaay maa la wax loolu, bu dul woon ak Seydina Muhammad Yàlla du amal kenn. Asalaamaaleykum.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa kii honorable la, maa ngi laa siyaar. Mais yow am na lu ma doon laajte de, xanaa yow de loolu waral nga ma caa dimbali.
Ah, am na li tubaab di wax, xam nga, homme d'honneur.
Waaw, homme d'honneur am na, mais am na nu ñu daan tudde politiciens yi. Daanaa dégg kàddu googu, bu nit faatoo ñu ni xaw ma lan la, am na nu ñu ko daan wax daal.
Waaw, mais loolu ma ko bëgg wax daal, ma wax la ko si wolof rek.
Waaw.
Mooy dañ naan ni ko xam ne nii lu mu wax def ko. Homme de principe. Yooyu yëpp ay baati tubaab la.
Waaw.
Loo xam ne nii li nga doon wax léegi rek mooy homme de principe. Waaw, homme d'honneur. D'honneur paasul njaga. Soo waxee mu dañ, sa honneur dañ na.
Ndeysaan.
Maanaam al xurru xurru maa lam yatakallam. Allo.
Waaw, yow rek lay déglu.
Mooy doomu aadama kaddu la am, kaddu.
Kaddu.
Kaddu. Heure boo xamee ne njaga amoo kaddu, bu te bu leen te ku ñuy seet la dañuy wax dañ ko tege ne le.
Ndeysaan.
Tudd nga léegi ba tudd sëñ Abdoulaye. Nee na jukko yi ma woo yëpp bu ci nekk am na ma solo, waaye bii ngeen ma wooyee mu ñàkk caaxaan de neex na ma trop.
Ndeysaan, dëgg la de.
Waaw, xam nga ñoom dañoo amoon ay valeur. Waaw, valeur yi ñu doon xeex. Mooy wax dëgg da cee bokk. Waaw, doomu aadama boo ànd ak moom te du wax dëgg, teel a la taxale ko moom, Oustaz Ndiaga Seck. Ndax day dem ba mu jàgg ni ñëpp tuddee ko un grand fumeur. Mooy koo xam ne lu mu wax moom ngelaw yam. Dama ko tegginal nag. Dama ko tegginal. Am na baatu wolof boo xam ne ma ne ko, waaye boobu kenn du ko jàllale ci rajo. Waaw, maanaam koo xam ne lu mu wax mu doon ngelaw. Am na ku tudd léegi ba wax yooyu ñu doon yi ñuy séddale ci pour jox ko góor ñi mën a sëy te duñu am problème. Dégg naa léegi bi ñu koy tudd noonu. Mu ngi ci internet bi fees dell. Te pourtant ci l'islam la yëngu de.
Mais moom loolu la bëggoon mu fees ci internet bi la bëggoon fan yii.
Waaw, parce que dégg naa tamit beneen booy bu dégg naa la mu ko wax moom doon di ko tontu, mais yooyu yëpp islam daal njaga. Bul fàtte ne saxaaba yi 10 lañ.
Ndeysaan.
Yi Yàlla wax ne ñi ñëpp ña nga àjjana. Pourtant ku nekk ay am na jaar-jaar, mais Yonent bi alayhi salaatu salaam moo wax ne bu kenn nettali sa ay buy jàll. Te pourtant dañoo tuub. Bu ñu tuubee lañ leen jégal seen yu bon yëpp.
Ndeysaan.
Njaga, xanaa xaw boo xasee ba tuub rek kenn gënatu la ci lislaam.
Wallaay dëgg la.
Bokk nga par force.
Waaw.
Mais na doon dëgg nag. Na doon dëgg. Boo defee yoo mën a def ci jaar-jaare xele, tuub nga. Bul fàttali, bul waxaat xale yi fi ma jaaroon, yooyu yëpp jaru ko. Jaru ko, bàyyi mu jàll rek, gannaaw tuub nga.
Ñaare ñaare.
Ah.
Ñaare ñaare.
Waaw.
Ci lislaam ñi am nañu la ñu def ci lislaam.
Waaw.
Buñ la ko nettali woon sam xel day jeexi jaaxa, te ñoom ñooy quatrième personnalité l'islam.
Waaw, déggoo li ma la wax, dama ne la 10 ñi Yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne alxuraan moo wax ne 10 ñi àjjana la jëm, ku nekk am nga ci jaar-jaar.
Waaw.
Loolu la ñuy tuddee pensée.
Tabaarkalla.
Nit ku nekk am nga foo jaar.
Jërëjëf.
Jaratul nettali.
Jërëjëf.
Continuer def lu baax rek. Te xam ne Yàlla moom moo wax ne àjjanaam ji joxuma ko caabi ji kenn, maa ko yore.
Macha Allah.
Te ku xës ba tuub carrément tamit dëgg ci yow, jéggal nañ ne lépp loo mosoon a def.
Jërëjëf.
Waaw, mais nag tuub gi doon dëgg rek. Maa ngi lay ziar baax, di nuyu sama jigéen boobu Yacine.
Jërëjëf.
Ak mboolem auditeurs yi, di ñaan réew mi nag njaga Yàlla doon ñu jàmm, Yàlla tasaare jàmm ci àdduna bi. Jërë ngeen.
Yaa ngi waaj 10 décembre.
Waaw, yow xam nga sa bés boobu nag maa ngi ciy woo ñëpp sax.
Waaw.
Damay profité woo képp koo xam ne nii rek Sénégal nga te nga dëkk ci, da nga ñëw ci bisum Ndiaga Seck.
Tabarkalla.
Parce que bisu RFM ak yëpp ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Mu ngoog.
Na ci ñëpp jàpp, na ñu jàpp woon temps yii passé bi ngeen def marche ba, ñun ñëpp ñëw jàpp ci.
Ah, vraiment, vraiment.
Na ñëpp ñëw jàpp ci bisum Ndiaga bi ba ñëpp xam ne Sénégal yëpp jàpp nañ ci.
Tabarkalla.
Incha Allah, jërëjëf Ndiaga.
Jërëjëf sëñ Mor Niang Mbacke Bari. Sama yaay Adja Ayda Xulle bu Mbuur, noo ngi lay siyaar bu baax te di la ñaanal Yàlla. Ayda Xulle, yaay colonel Mbaye Ndiaye, ñoo ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar bu baax Adja Kiné Gadio, noo ngi koy ziar RTS, ancien maire RTS, sunu maire ca RTS, ñaanal en centre de modulation. Adja Kiné Gadio, ndeysaan. Centre de am na nu ñu ko daan waxee de, ndeysaan, ci Yàlla àddina. Adja Marguerite Thiam, Adja Fanta Fifi Kanté, ndeysaan. Waaw waaw. 88 628 14 14, ma ngi noonu. Adja Amina Diaw, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Adja Mbore Sarr, du ma ko fàtte, waaye maa ngi siyaar bu baax a baax itam Aji Maguette Diaw, yaay sama député bi, maire Maguette Diaw ca Mbour, moom itam. Salaamaaleykum, borom ñebbe ji.
Maaleykum salaam.
Ku baax ki, maa ngi lay siyaar.
Ñoo ngi ziar baax a baax a baax a baax.
Waaw kay, kan la?
Maa ngi am jàmm, allo.
Waaw Abdou. Waaw, kooku.
Assane Fall lañ ko wax, Njaareem.
Assane, maa ngi lay siyaar. Naka waa Njaareem?
Ñoo ngi lay ziar baax, ñu ngi sant Sëñ Tuubaa baax a baax.
Est-ce que tabarkalla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, man damay participer ci émission bi lu tuuti rek. Kooku di wax loolu ñuy joxe ci jàkka yi.
Waaw.
Waaw, mais ñooñu kenn waru leen a muur, kenn waru leen a sulaal, dañ leen war a weer, xam nit ñi xam ñan la.
Dëgg la di.
Xam ñu war a dox ak ñoom.
Dëgg la.
Parce que nit ñu bon lañ. Ay nit ñu bon lañ.
Ndeysaan.
Ay nit ñu bon ma bon tapaase lu toll ni lislaam.
Nga di ko def.
Diine li nga xamante ni ñoo ko bokk. Diw ñam ñu koy dundee. Ah, amoo looy wax lu nga di ci dugal yenn yi. Ñooñu dañ leen a war a xool, ñooñu lañu war a jàpp, ñooñu leen war a tëj. Ñooñu leen war a duma.
Wax dëgg Yàlla.
Ñooñu leen war a weer.
Offense la ci Lislaam bu ñaaw sax, bu ñaaw a ñaaw.
Fa ñu dëkk sax. Bu njëkk boo fa masaan wax ci lislaam lu ñaaw, dëkk ba nga dëkk ñoom ñoo lay njëkk a ignoré. Dootuñu la wax ak yow, dootuñu dem saw xew. Duñ la tudde doom.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñooñu noonu lañ leen war a def, noonu la mag ñi daan fase. Lii ñoo koy faje suñu bopp. Waaw, ñu dëkk.
Oh, dog na ndeysaan. Wax na dëgg di, wax na dëgg. Dafa am loo xam ne ku ko wax ci sa diine lu garaaw la, te moom nee na ci diine ji la. Xam nga, gis nga fi ne duma woon nañ ko fi, génne woon ko fi Gàmbeet. Baax na, dañ ko fi defaat leneen de. Buzz yi bi lay buzz yi ku ko muy maa ko ragal. Buzz yi damaa ragal buzz, ragal buzz, ragal buzz ba nga xam ndax buzz, xam nga réew mi dañ lay yëkkati ba nga jóg, maanaam ba nga ni ñekk ca kaw. Déedéet, duñ la xëcc nga daanu. Yaasin, sees bi nga toogoon moom la ñuy rëcc nga ni deet. Ndeysaan, gis nga way wi ma teg, ndeysaan, way wi dafa yàgg, du mën a leer. Kii mooy Alaaji May sa soxna Mbuub, papa yi Tanoor Mbuub ak Joséphine Mbuub ma la ci mi nekk TFM ak Assane Gawlo Mbuub. Day way wu yàgg nag ca daayira Bollywood ak ndeysaan sama xarit ba bàyyi ma yoro gay, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Tanoor Mbuub, sa way jur waa ngi noonu. Ndeysaan, mag ñaangoog Moussa Mbaye foo ne. Ana Cheikh Thierno Ndiaye foo ne? Cheikh Thierno foo ne? Ndeysaan. Ana Modou Mbuub Xaadir, ndeysaan, ñoom may sa soxnaa ngoog. Alaaji Cheikh Mbay Bakka foo ne? Pape Seck Galen, ndeysaan, ak waa Ndar yëpp. May sa soxna Mbuuba ngi nii. May sa soxna nag, ki ma koy may mooy mbokkam ma, ajaratu ndey soxna Mbuub. Sa mbokk maa ngi nii. Kii mooy may sa soxna Mbuub. Waa sunu yaay ju baax jooju, kii sa mbokk maa Alaaji may sa soxna Mbuub mum sërif ji ay dara.
88 628 14 14. Tanor, maa ngi dellusiwaat, xaaral ma jël kii te dellusiwaat. 88 628 14 14. Babou Seck yegg seegut, xam naa tey dina ñëw. Waaw, kooku dog na, tabarakallah. Waaw, xam naa ni ñu àndandoo ba léegi ak may sa soxna bi. Sama waaja Babacar Diop, imam Babacar, maa ngi lay ziar Diop. Ziaral ma Serigne Habib Touré moomu, noo ngi ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal, di ziar nag sama soppe yi nabiya, sëñ Askiya Touré moom Serigne Saliou. Serigne Askiya, maa ngi lay ziar, bis baa ngi noonu, sa bis ba. Wallaay ndeysaan, noo ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar na sama xarit bu bëgg yonent bi, ñu koy wax Mouhamed Noël Dieng. Mouhamed Noël noo daje Kaolack ndeysaan, di waxtaan ci yonent bi, maanaam waxtaan wa am nañ 3 heures de temps yoo xam ne ma ngay jooy rek. Mouhamed Noël, xam nga, gis nga yii gars yi di dund garaawul, dundal li ngay dund, waaye nag bëggal yonent bi ba xam ni yonent bee la ñor. Waaw, gis nga sallallahu alayhi wa sallam ak loo mën a def mooy gom. Du xam nga goma, du xam nga gom, du daa nga ba ngay jàng gom, gom bi nga daan yor, nga xam ni crayon boo ko bindee sallallahu alayhi wa sallam mooy gom. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Njaga.
Ku baax ki?
Saliou Seck la.
Saliou Seck.
Maa ngi lay nuyu bu baax, Ndiaga.
Seck, maa ngi lay ziar bu baax. Saliou ban ci?
Saliou Seck rek, sa mbokk la de.
Ndeysaan.
Waaw.
Maa ngi lay ziar, Seck.
Naka coono yi?
Waa, sant Yàlla.
Waaw, man de tey li ma tax a dugg moom mooy wax ci bésu sallallahu alayhi Muhammad.
Alayhi salaatu wasalaam, Abdoulaye ba ca gëléem ga.
Muy le 10 décembre.
Waaw lay, waaw, na ci ñëpp wax.
Di wax Sénégal yëpp nañ ko waaye ndax yow. Sénégal bariwul foofu taxawul ci jumaa yi.
Ndeysaan.
Bariwul foofu taxawul ci nitu diine yi.
Ndeysaan.
Loolu lépp li tax nga def ko mooy, ginnaaw boo amee sa autorisation kilifa yi, mooy dundal lislaam rek.
Ah, ndeysaan.
Yow lislaam rek la ñuy wax.
Macha Allah.
Waaye nag noonu ngay mën a mel nag. Ndax yow askanu ndàgg mi nga bokk. Sunu maam Demba mi nga xam ne ci jokkul. Am na dëkk boo xam ne dafa moom moo fa njëkk a nodd. Ba ca dëkk boobu lañ ko denc.
Ndeysaan.
Kon canal yi, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Di ñaan Sénégal yëpp nag ñu ñëw ci jàpp ci bés boobu. Waxuma la ñëw de, mais jàpp ci bés bi.
Dana ci baax.
Doo ko wax.
Ka cee mën a baax.
Jàpp ñëpp jàpp.
Wallaay ndeysaan, bég nañu, bég nañu Saliou, bég nañu lool, tabarkalla.
Jërëjëf Ndiaga.
Waa kay, jazakallahu Seck, dafa baax rek duñu ko waxal, tabarakallaahu, waaye loolu la. Xam nga bu nit yenn saay, Pape An noonu la ko waxee, waay waay waay, fàtte naa ko, waay ni nu nit nu mu mel noona la war a mën a mel. Pape An moo ko sama benn waxtaan bu ma ko invité woon, loolu la ko doon wax naan nit nu mu mel noona la war a mën a mel. Ñu ni lu tax? Mu ni fa mu jógee tax. Yooyu da cee am solo, jóge jóge dafa am solo de. Jóge jóge, Yacine, léeg-léeg jóge jóge dimbali la lool fi nga jóge. Waaw, léeg-léeg nag exception am, nga jóge fenn gën leen fuuf nag moom. Waaw kay, nii baax na ci nag yenn saa yi nit kuy wax ngay tontu.
Yàpp ak deret a tax ndax muñ gi ci dënnu Seydil Xaaji Malik bi ku ko pesé woon ak montagne yi mu gën koo diis. Kon kay bu dammul bant bi moom Maodo, yàpp ak deret a tax.
Kii mooy Abdou Aziz Mbaye, doon di rakk ci Alaaji Bekkaay Mbaye, ma nga ca Italie ak France ak Allemagne. Moom raar na Sénégal lool nag.
Alxaaji Mansour Si.
Sunu waaja, gëj nañ laa dégg.
Wax waa Sénégal.
Ndeysaan, Pape Moussa Mbaye, waxal ma ko, waxal ma ko Abdou Aziz, ne ko mu ñëw nag Sénégal na mën nañ ko.
Xalifa Seyduna Muhammad.
Ak ni mu mën a wayee nii.
Kër Sadiq la.
Moo tax xale yi war nañuy dem di dellu si, waaye dem rek na raar comme Kabir Sène.
Serigne Babacar Aboubacar Male Ousmane ay maamam.
Dem rek toog Amérique. Xabiir dellu sil waay.
Sëriñ Ousmane ay maamam.
ndeysaan borom soxna su baax sa. Soxna sa ndeysaan Nene Balde.
Naan ko Seydi Hadji Malick.
na Yàlla yeesal yërmandeem. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Njaga.
Ku baax, maa ngi lay siyaar.
Ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di jox sa wàccuwaay, nga ñaanal jàmm ak tawfeex bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, kal Abdou Sarr la jëm ñaaga dëkk Touba.
Ah Abdou, noo ngi lay siyaar Sarr.
Ñu ngi lay siyaar bu baax, di la ñaanal jàmm.
Alhamdulilah.
Waaw, kal di rafet lu baax liggéey RFM yëpp.
Alhamdulilah.
Rawatina yéen oustaz.
Ndeysaan.
Waaw, li ma bëggoon a wax nag oustaz tey.
Waaw.
Tey ñaan ku mel ni yow ak sëñ Abdou Karim ba ñoom ak oustaz bi yëpp yi ci réew mi. Ñu waxtaan ak doxkati ñaxtu yi ci réew mi.
Ñu waxtaan.
Ñu xam ne ak ñuy doxi ñaxtu ci réew mi. Ñu xam ne dañoo wax ne 95% wala romb na ko léegi ay jullit lañ. Jullit amut bis bu mag àjjuma ci moom.
Waaw, man de loolu moo ma jaaxal nag, ñun daal lu tax sax.
Te réew mi de man ba ma fi gëjee gis doxu ñaxtu bu dul àjjuma. Yàgg na.
Waaw, doy na waar de.
Yàgg na lool.
Man de xaw ma luñ ci jublu.
Jaaxal na ma.
Xaw ma luñ ci jublu.
Yàlla xam na ne.
Damaa dee Waaw, damaa dee ne mbooloo miy julli ji xanaa ñoom la ñu soxla.
képp kuy dox ñaxtu. Man daal képp kuy dox ñaxtu.
Waaw.
Ak la ngay dox ak la tax nga di ko dox, sama yoon nekku ci. Ñoom ñoo xam. Waaye li wér te wóor daal mooy, nañu xam ne àjjuma amul heure boo xam ne du heure bu ak tànneef.
Ndeysaan.
Alxames ca guddi ba àjjuma ca ko guddi. Lépp tànneef la.
Tabarkalla.
Ñu wax ne 95% ay jullit lañ. Tey ay at yi at a ngi nii. Mosoo Fee gis doxu ñaxtu bu dul àjjuma, man mi ngi may bëgg a jaaxal.
Ñu di ko def. Doy na waar, doy na waar, doy na waar.
Waaw, maa ngi lay siyaare bu baax, di siyaare ustaas yëpp, di leen ci ñaan dimbal nag.
Rafet na, rafet na.
Bépp ustaas ak fu mu mën a nekk ci réew mi rek.
Tabarkalla.
Waaw.
Jërëjëf. Waa kay, bis kenn moomu ko, waaye dafa am bisi barke yoo xam ne bisi barke la. Xanaa xam ne léeg-léeg Yàlla di musibaal am réew te fekk na lañ ko def te yëguñu koo tax. Maanaam ajjuma Yàlla da ko programmé mu gën ci bis yi, Yàlla defal ci jullit yi pour ñu ciy ñaan, di ci daje, sol seen mbubb yu weex di ci daje. Waa léegi nag gars yi marketing boobu buñ ko transformé jëmee ko ci seen ba tëgg nañ ci sax ay làmb. Gis nga jullit yi ni ñuy transformé woo, gis nga loolu, maanaam popularité bi l'islam amee woon, nga xam ni ci jour boobu la ko doon amee. Gars yi nee nañ ne bon, nañ dem xëcc ko foofu, nañ ciy bàyyi xel. Léeg-léeg ak musiba di wàcc ci àddina te xamuñu lu ko yóbbee nit ñi, yooyu moo ko yóbbee nit ñi te duñ ko xam. Merum Yàlla, Yàlla sax bu meree musibaam, waaye merum Yàlla ak yooyu nañ koy moytu. 88 628 14 14.
Beneen bi xam ni bu
Maa ngi ziyaara njabootu Baye Serigne Ahmadou Ba, du ma leen fàtte, maître Lika Ba, sama xarit boobu nga xam ne tabaarkalla, nee naa leen bis baa ngi noonu di ci di ko wax nag, di ko wax Manar Ba ak xaritam ba directeur général Manar Sall, def naa mooy directeur u Petrosen. Waaw, donc ko ci ziyaara bu baax. Waaye Manar Ba sama xarit boobu nga xam ne directeur la moom itam, waa kër sama baay Alaaji Ahmadou Ba yooyu maa ngi leen ciy ziyaara ak Lalla Ibrahima, di ci ziyaara waa kër Baay Aline Badara Bey, sama góor ga bàyyi tonton mag nga xam ne léeg-léeg damay wax ak moom ni ko ana tonton, mu ne ma ah tonton sa waa jooju ma ngi fi rek, gaañ bi moom ma ngi noonu rek. Ma ne ko ah ndeysaan ak a baax góor googu. Xam nga yor sa njaboot ñuy sa nawle dafa am solo. Waaw, nga yor njaboot ñuy sa nawle dafa am solo. Waaw, kii mooy Baye Diouf, 88 628 14 14. Di ci ziyaar waa groupe sallallahu ala Muhammad gépp nag, tabarakalaw duñ leen fàtte. Sëñ Mor Diaw Xabaan, maa ngi la ciy ziyaar bu baax a baax. Ci groupe sallallahu ala Muhammad la bokk. Alaaji Góor jiite kaddu Kayoor Ngaay Mexe, moom itam noo ngi ko ci ziyaar, ci ziyaar Adja Marème Sène Aminata Tall, waaye di ci ziyaara bu baax soxna Aminata Tall ma ca Zurich, ma ca Suisse, waaye di ci ziyaara nag Aji Mbaye Ngom moom itam ñoom ci groupe sallallahu ala Muhammad ba ñooy ndey ja. Awa Adja Awa Fay duñ la fàtte, Fandoy Kayar ak soxna maam Xëri Mbàkke ak soxna Maymuna moom sëñ Serigne Cheikh Say, ñoom ñëpp ñoo ngi ca groupe sallallahu ala Muhammad. Waaye nag ziyaar ci bu baax a baax nag maam Jaara, madame Fall, maam Jaara Fall, madame Seck duma la ci fàtte. Waaye soxna maam Aram Mbàkke nag moom sëñ Modou Fati Xëri ma nga ca biir groupe ba. Xaaral ma jël kii Yacine. Asalaamaaleykum.
Alaaji Njaga Sekk.
Ku baax kii.
Naka def?
Kooku kana?
Kii de sa ndongo la, Pape Kobar.
Yow da yow da yow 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 dama yow ëpp nga mab dongo yow mii nga xam ni moos. Waa Pape Kobar kii silmaxa la, mas na fee organiser lambi silmaxa. No Pape Kobar xala njañ njañ.
Am na ko la bëgg a boole de.
Waaw.
Am na ko la bëgg a boole, xam ne yéen a war a bëri si làmb.
Man daal damaa waaru, lambi silmaxa daal ji jaaxal dama ba tey fi ne nii. Pape naa ma moom lambi làmbatu la. No Pape Kobar, yàlla yàlla defal la ndam, nit ku baax nga. Allo allo Pape. Ndeysaan, xam naa réseau ba mooy dog. Waaw, moom sama xarit la, nit ku baax la. Dégg naa dama koy dégg ci Assane Gueye, waaye xool barke yonent bi, lambi silmaxa la organisé. Xam nga yooyu mooy réew mi. Gis nga yu neex yooyu, nit ñi ne ci jàmm. Booy daje da ngay daje ci jàmm. Bu jàmm amee rek nit ñi dañuy féex. Waaye ak ñàkk boole kook amuñu xaalis, amuñu dara, wi addina bi toj, nu boole kook di xuloo ko xeex ak daggante ay sisi, loolu dafa garaaw. Ak waxatal waxalante lu bon génn ci internet bi, ci yooyu rek la nu ne Yacine. Xoolal fi mu ne kenn ku ne boo tëddee ba 5 heures du matin, fi nga doon xalaate pour def lu baax, pour am xaalis, yaa nga fay xalaate léegi naka laay def ba génn ci internet bi. Amoon naa benn problème boo xam ne maag diwoo ko séqoon, xaaral ma sànni ko ci internet bi. Xoolal ci ngoon gi rek site internet yi nga xam ne amuñu dara lu ñu liggéeyee, ñu daal di jël seen micro yi, xoolal lu nekk site bu ne ngi ci nag, Nangam TV, nangam sunu kër TV, seen kër TV, sama baay TV, Ndijaay TV. Moom daal damaa jëkk ba yàgg ma ne ah lii nag de ma ngay bëgg a doy waar nag. Kenn ku ne nag wut gone gu jigéen di ko demal, boo demee laajal waa ji lu mu xam. Moo tax réew mii booy boo ñu waxaat ci de. Asalaamaaleykum. Allo.
Waaw.
Pape, xanaa da nga amul crédit yow tam, yow sama waa ji.
Yow rek maa ngi jox sarax nag yow tamit.
Ah ya déedéet, yow Pape, yow nu ma lay saraxe? Yow yaa ma dàq lijjanti foofu nga ma sarax.
Yow man gisatuma la, da nga maa bay léegi de.
Pape nag taxawal, noo may gisee? Da nga naa déggatuma la, noo may gisee yow itam?
Waaw kay nag indi nga tem nag. Xam nga
Maa ngi lay seer, waaw.
Bët mooy gis. Bët mooy xool.
Waaw ndeysaan.
Waaye xol mooy gis.
Wallaay ndeysaan.
Te ñun seen waxee ñun ñooy gis nag.
Waaw, dëgg la de, dëgg la.
Yéen njàccaar da ngeen di xool rek.
Yow xam nga dama lay sànni xeer rek.
Yéen da ngeen di tañax tañax rek.
Walaay léeg-léeg nga gis njàccaar loo xam ne gisatul dara.
Waaw, loolu am na.
Waaw, lu bon rek lay gis, lu bon rek lay gis.
Waaw, loolu am na. Moo tax ñun, moo tax yàlla suturaal ñun ñu ñuy wooyee waa yàlla yi.
Ah ndeysaan.
Xam nga waa yàlla moom. Ku waaye ak yàlla rek waaye nga.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Dëkk bi ñëpp a selmaxa.
Ndeysaan.
Kenn gisatul. Kenn xoolatul.
Baye Samba Diarra da koo way dani.
Waaw.
Te gumba kat ba gumba jeex. Gumba ci xol mooy wax ju jeex.
Waaw.
Yal na nu am gis boobu du jeex.
Ndeysaan.
Bëti gannaaw ak yuy kanam.
Billaahi wax na dëgg.
Maam Samba Diarra ko way.
Maam Samba Diarra moo dégg Diarra.
Waaw, nee na te gumba kat ba gumba jeex.
Waaw.
Gumba ci xol mooy wax ju jeex. Yal na nu am gis bub du jeex, muy bëti xala bëti ginnaaw ak yu kanam.
Waaw, loolu nag Alaaji Njaga.
Waaw.
Gis nga kàddu bu ko nit ñi doon jëfandikoo.
Waaw.
Billaay kenn doonul mbëkkati kenn.
Ndeysaan.
Mais yittey jamono ak xat-xati jamono ak manqué dépassé. Tax na ba borom kër yi léegi xoolatan kenn.
Lay dëgg la, lay dëgg la.
Da nga nit ki da nga koy jigéen da nga koy jox dépasse bu dem war a togg ceeb bu neex. La nga ko war a jox ceeb bu mënta niin du mën a xool fa muy jaar.
Lay dëgg la, wallaay dëgg la.
Man yàlla nañu yàlla dolli sutura.
Rek moo jara ñaan.
Sa mbokki selmax yi nekk Mbuur.
Waaw.
Ñoom tam ñu ngi lay nuyu.
Waaw, woo nañ ma.
Waaw kay.
Woo nañ ma pour seen bis boobu.
Waaw, dañuy def samedi ñoom suba conférence.
Suba la.
Suba la, waaw.
Ah, moo na waxan naa kee ne ko na ma woo ma jël ko ci émission bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah waaye comme waxal nga leen ko rek yow.
Waaw, bu sëñ Diouf moomu.
Suba Waaw, suba ban heure lay doon?
moo la woon. Suba nee neen daal 3 heures nañ koy commencé.
Waaw.
Ba 19 heures.
Ba 19 heures.
Waaw.
Gaa ñi nag dañoo tàmm suñu bokki silmaxa yeeg handicapé yëpp daal.
Waaw.
Nga xam ne dañoo handicapé, bu ñu xeloo kenn du ca dem. Gis nga man am naa fii benn mooy bi handicapé moteur yi fii, ñoom Babacar.
Suñu conférence bi daanaka ren rek la xumb, waaye at yi yëpp kenn du ñëw.
Ma nga noonu de, ma nga noonu.
Nun handicapé yi nag fa la ñuy daje. Waaye kenn du ñëw, moo tax ma ne leen nun handicapé yi moom, xam nga man sama tànk bi damay soox.
Waaw waaw waaw.
Te daa am beneen handicapé boo xam ne ci nit lay ne. Mooy ku am xel mu baax, am nga xel mu handicapé.
Waaw. Ay Ndiaga, da ngaa ñëw sama wax ji.
Waaw, mu ngoog.
Dama ne. Ku bàyyi sa kër handicapé.
Waaw.
Dajeeg handicapé di ko xeeb.
Waaw.
Boo xoolee sa gauche, war ngaa xool li nga bàyyi sa kër. Te boo dajeeg sa handicapé si mbedd mi, war kaa jox ab cëram.
Ndeysaan.
Gis nga lii nga wax nii.
Waaw.
Sa doomi ndey jooy na ko ba sonn, Oustaz Mor Thiam.
Ndeysaan.
Dañoo mës a def conférence ci ab koñam ca fële gën. Yaraax. Ñu invité kilifa yëpp, maire yëpp, ñu invité leen ko. Moom kese mu ñëw, ba mu ñëwee ñu ne ko ñun ko fépp fu ñu war a jaar yëgal ko ay kilifa.
Waaw.
Jaar nañ fa.
Waaw.
Mais gisuñu kenn.
Est-ce que.
Mais Ndiaga, yow léegi dama lay laaj yow. Da ngay dem si ndaje yi.
Waaw.
Waaye tax bu handicapé yi amee programme, yëgal ko ñu ngi ko war a yëgal.
Doy na waar.
Ñëwuñu. Léegi njaacaar am, kilifa yëpp ñëw, loolu lu ko war a.
Doy na kéemaan, xeebaate. Yàlla na Yàlla dolli ndam. Moom daal suba la, samedi ca Mbour, incha Allah, mbokki andi mbokki silmaxa yi. Waaw, ca fan?
Mooy géej ca Pee de Pascal.
Wóor naa, wóor naa yéen andi yéen ngeen di.
Mais nag Alaa Njaga.
Buntu tefes ga ngeen koy defee noonu.
Ma sa tefes ga mu ngoog.
Ah, yow day boo demee yaa ko organisé, yow mii ni nga amee fit.
Ah, man mool laa de. Yoff laa dëkk, mool laa.
Mu ngoog Pape, kon xam naa ni ñu waaj ko rek, incha Allah.
Wa mais kontaan nañ bu baax nag.
Jërëjëf.
Xam nga maa yow dañoo yàgg.
Waaw, yàgg na nag vraiment. Dama la Da ngaa gëj a ñëw, da ngaa gëj a ñëw nag seet si ma.
Adja Fatou Diouf. Waaw, léegi xam nga nooy def.
Waaw.
Le 3 mooy tombé jour handicapé.
Waaw.
Le 3 décembre, àjjuma lay doon.
Waaw.
Man danaa ñëw.
Incha Allah.
Su ko defee ñu waxtaanee nag handicapé yi.
Waaw kay, waaw waaw, woo ma.
Ñu tegaale yeneen bi.
Deex na, woo ma. Waa kay, 88 628 14 14, ñu jox leen seen cër. Tabaarakallah, ñoom handicapé yi rek dafa am solo. Suba la ca Mbour, incha Allahu taala. Alaaji Seydou Si it noonu naa ko nama woo, waaye dégguma ko ci bisam boobu mu doon wàcc. Xam naa ne incha Allah dana ma woo. Cheikh Sidaati Gaye.
يقيسنا بمقياس البشر تقاصر عنا الأمر أنك مستتر لي أننا غيب في غيب وفي خدر ولا يرانا إلا خالق البشر. Waaw waaw, خالق البشر.
Waaw kay, waa famille Alaaji Sambuub ñëpp, tabarakallahu. Tanoor nee na ma ñoom ñëpp a ngi déglu. Alaaji Babacar Mbuub, ndeysaan, rakku Alaaji Maysa Soxna Mbuub la. Ak waa Ndar yëpp maa ngi leen ciy siyaara ba baax a baax a baax. Waa kër Alaaji Ablaye ña ngi duma leen fàtte. Ndey Faatu, maa ngi lay ziyaar. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa ku baax.
Waaw.
Waaw, kooku?
Waaw, man la Cheikh.
Allo Cheikh, allo.
Allo, allo.
Waaw Cheikh, waaw.
Ñu ngi xool émission bi.
Waaw, alhamdulilah.
Am na solo lool.
Tabaarakallah, macha Allah.
Waaw, sant. Ñu ngi xool émission bi.
Waaw Cheikh, ma loolu dégg naa ko, waaw. Allo.
Allo, waaw.
Ah Cheikh, yow Cheikh nga de. Waaw, jërëjëf, noo ngi lay ziar. Cheikh de ndeysaan ma ngi mel ni ab ku ñu seexal. Yal na Yàlla dolli la ndam. Waaw waaw.
Ba tax mu naan Yàlla rek moo ma xam.
Ndeysaan.
Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw.
Maa ngi ciy ziyaar bu baax a baax sama xarit yi nga xam ni soppe Yonent bi lañu, Alaaji Lamin Caam Dogo ak xaritam ba Abdou Aziz Guèye moom Serigne Maodo Sy. Abdou Aziz, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax, sama ngéyeen boobu. Di ziyaar soxna si bu baax a baax, madame Guèye, soxna sa jigal, maa ngi lay ziyaar ak waa jigaleen gépp, ni ma ko doon ziyaaree Alaaji Bàcc Jigal, sama xarit ba.
Di ci ziyaar waa Louga yëpp, aji Magat Samb, aji Samb, maa ngi lay jox siyaar bi nga joxal ma ko Ndey Fari, madame Ndiaye, yaayi Mouhamed. Maa ngi koy ziyaar bu baax, di ziyaare Moustapha Diop bu baax a baax. Waaw Moustapha, yal na Yàlla dolli la ndam. Sama bis bi daal xam naa ni bokk na ci ñi nga xam ne tudde naa leen ko. Bu may jógee ci Alaaji Asan Gueye barki dem, dama ko yóbbul lettre bi, mu tàmbali naa waa léegi xaar ma jox la paas. Ma ne ko déedéet, teel teel ba bis ba, teel ba bis ba, Alaaji, bul wàññi ba bul defagul noonu. Ma ngi noonu. Waaye Moustapha moomu ci la bokk. Teral ñi nga xam ne dañ lay teral ba noppi, xoola musuñu laa gis. Loolu dafa rëy de. Ni ko première dame di defee, gars yi muy teral te musu leen a gis, bari na, musu leen a demandé dara it. Ndeysaan, madame Beng la naan wool rek, wool diw rek. Loolu la Yàlla dolli leen di ndam. Kuy def lu baax nañ ko wax. Moustapha Diop, yow ci nga bokk. Sama xarit ba Alaaji Lat Diop, awakan Eva Voyage, wool ma ko, wool ma Lat Diop. Lat moom dafa baax lool nag. Barke Yonent bi, def lu baax rek a am solo. Moom laay wax Mara barki démb Diop, Mara Dieng. Ma ne ko Mara, mu ne naa, ma ne ko man ragaluma kenn de. Waaw, ba maanaam bëgg nit ki di ma laalal nag taxut sax may wax, waaye dama bëgg nit ñi di waxalante lu baax te bàyyi lu bon li. Buñ ko tàmbalee léegi réew mi day neexaat. Gis nga géwël yi, li taxoon géwël yi ñëwoon fi loolu la, pour bu ñaari nit xuloo ñu fexe ba defaree leen te kenn du am problème, ñuy wax lu baax rek. Mais léegi géwël yu ndaw yi talatuñ yooyu. Xam nga luñ tal? Sinap sinap. Dañuy dem ci mbooloo, xool duñ defaree ñaari géer de, ñaar ñu xuloo duñ leen defaree. Léegi sinabal leen rek, sinap sinap. Gars yi nag koo ci sinabul sax du la jox dara far. Léegi man damaa waaru ci mii réew ci nit ñi transformé wu jëm. Ablaye Mbaye Peex nee na ma man daal yéemu naa njaga. Léegi ngéwél su ndaw soo su mën a toog wax ñaari maam yu bokk ndey ak baay ci kenn amut. Ba gone géer yi sax dugg nañ ci léegi, ay géwél lañu. Loolu garaaw na. Waaw waaw. Mas na ma am sama benn waay boo xam ne moom géwél la de, koo xam ne mooy seen géwélu, mooy géwélu juddum ñooña. Ngóor sa ñëw di ko wayaan. Comprendre nga li ma wax? Koo xam ne moom mi ñuy wayaan mooy géwélu juddi ki koy wayaan. Mu ni ma ah njaga, lii jaaxalu la, man ñii sama maama leen daan way, tey jii mu taxaw di ma yuuxu. Ma ne ko réew mi dëpp, réew mi moo dëpp. Sey dee ngi nii, ndeysaan ndeysaan. Almaami la wala dene yankoobe la? Maa ngi ko koy laaj. Asalaamaaleykum.
Maa leen ziar bu baax a baax.
Xam nga fu ma dëkk man, Seydi?
Non.
Dimat kan.
Ah, Dimat, macha Allah.
Fa la sama maam jóge. Bi muy ñëw ci réew mi déggul wolof.
Ay maami lañ ñooñu.
Ah.
Waa Dimat.
Waaw, foofa la almaami Abdou Khadir Kan jóge woon. Ilimaan Boubacar Kan fa la jóge.
Di ko xam-xam, macha Allah.
Thierno Souleymane Baal fa la jóge. Xaadi Amar Fall fa la ñaari maamam juddoo.
Xaali Amar.
Fa la ñaari maamam juddoo. Waaw, muy kuleeg paate.
Dëkkub cosaan la de. Dimat, macha Allah.
Mu ngi noonu.
Diine ak Jërëjëf.
Ma bàyyi la ba ci kanam. Tey nag maa ngi dem Cene ba ànd ak sunu.